Kaay yi.
Dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Ab ngiro di blocage ci Assemblée nationale mënut a ñàkk. Observateur xëy waxee ni ndax dafa jàpp ne xeetu wàññi nag xayma wi nu séddale membre yu bureau assemblée boobee moo nar a ñëw la jël mbir ya. Ci Vox Populi, professeur Ibou Sané moom déséquilibre la gis jëmee ci waa Yewwi Wallu, ndax mu ne président assemblée bu fekkee ñoom Yewwi Wallu taxawal nañ fa juróomi groupe parlementaire yi, ñenn ñi ne moom la ñu fa nas, dinañ ko jël otage boobee président assemblée, ndax su dee président bu néewle ay ñooñ ca bureau ba, naka noonu ci conférence des présidents, président kan ngay doon su boobaa? Ndax boobu toogaay di nga ci ne à l'aise? Jigéen ñi ñoom takkaat sérieux amal cong gi ci biir assemblée boobee, ndax enquête nee na donte 73 toogu lañu fa am, seeni gët fa mu tegu yépp mooy ca toogu président assemblée. Jigéen jël ko. Président réseau Siggil Jigéen ñi jiitu ca xeex ba ak yootu gi moom soxna Safiatou Diop ne mësuñoo ni jegee nag mbir mi di ndam li ñoom jigéen ñi. Seen càmmiñ président Macky Sall, Direct News jàpp ne ku may wul faw mu taxawal moom gouvernement bu mu ubbili buntam opposition bi, ndax résultat yi tukkee ci wote yi député yi nu fi doon amal mayetu ko mu def la ko neex ci wàllu politique. Yéenekaay bi gis ne lees war a jàngee tukkee ci yooyu mbañ gàcce mooy askanu bëgg gouvernement bennoo ci réew mi yépp, wala boog bu nu yaatal ca sax ñu ne bu tàllalee loxo opposition bi, rawatina waa intercoalition bi, bu nu ko ko lànkale it moom président du ko ca teree rafet. Source a xëyee la mu jàppee plan bu waa PDS, ndax ci njëlbeen sax ñu ne Parti démocratique sénégalais xërul woon lool ci lëngoog waa Yewwi Askan Wi, ndax Karim Wade ma ci doon naatable ginnaaw bi mu gisulee turam ci liste yi ci Ousmane Sonko nekkoon ca moom bëggula dooleel beneen candidat ak présidentielle yi nu dëgmal. Yéene kaay bi ñëw nag ci ndiglay Karim Wade jëm ci waa Wàllu ngir taxawalu seen groupe parlementaire. Yéene kaay bi di Tribune xëyee la mu tuddee fu xalem suufu homme d'affaires yenn ci Sénégal ak nguur gi ak benn pàcc suuf bu université Cheikh Anta Diop bu ñu ne dañu ko daal di jaay, mooy fa fareek École supérieure économie appliquée. Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi ne nañu taxaw nag takku sowe li des ci suufas université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Wàllu sowe waaye bi yoonu bakkan, Malick Cissé ñu gën ko xam ci Mor di borom këru soxna Doura Diallo mi faatu ci jamono ñu doon mucc ci diwaanu Kédougou. Ci Libération mu nga ci naan kër docteur ñoo faat doom ja, ndax ba muy ñëw ñëwaale na bakkan. Audit di gëstoog jàngati ministère de la santé yi ñu amal nag, moom la mu ko jàppe mooy taxañub kàcc rek, ndax mu ne benn wàll kese la ñu déglu. Mu ne juumte am na, yàq nañu àddinaam, teg ci menacé ak manipuler ñoom waa kër docteur naan dañuy grève. Ñu des ak Libération mi gis ne yokkute njëg yi nag yéeme na, raklu na jamono yi Sénégal. Boo xaajee atum 2022 ñeenti xaaju 3 weer, ci ñaareelu xaaj ba njëg yi yokku na fi téeméer yoo jël juróom-ñaar yu tegal. Borom kër yi sëngéem, dépense yi métti lool ngir biir yi def dara ci njaboot gi. Ñu naan déetawaay courant bi ñëw gën a yokk njaaxle mi, ndax ci téeméer yoo jël 58 borom kër yenu déglu yépp nee nañ ñoom seen ñaari dernière facture courant yi dafay yokk lool. Bés bi Le Jour moom xëyee gox yi borom barke yi ci Ndakaaru, fu ci mel ni Point E, Almadies 1, 2, taar wañ leen doon xoymet ak it ñaawaay gënu fay dund jamono yi ki inondation, cadre de vie bu yàqu, jumtukaayu ràpp. Ci gàttal gox la yoo xam ne tur yu rëy rek a fa des. Ndox yu bari yi nag, tàngoor weeg tëradik jaww ji di changement climatique yi, président Macky Sall ci Le Soleil mel ni ku ci naan Afrique moom keccet ko ci de, ndax ba ñu tegoo ci yoonu bañ a posé ne jaww ji yàgg na, ndax fekk kay ñoo ci gën a dee. Waral président Sall yi sàkku ci partenaire Afrique yi ñu baral jéego yi ngir taxawu gi. Lamb ji, sunu lamb xëy di defal xayma waa écurie Lansar: 17 victoire, 9 défaite, benn sans verdict. Yéene kaay bi ne Lansar a ngay dëgër dëgërlu di def résistance. Siteu ñu ne mu ngi xaar Papa Sow, waaye Nes Fëgala Super Étoile ñoom ne mes ca États-Unis. Tidiane Faye di Brigade Take Abou Diassé fils de Max. Yéene kaay bi jàpp ne ñooy déception yi. Ba tey ak sunu lamb ñu jàng ca ne Bombardier Tapha Tine tey la seen face à face bu njëkk. Combat bi diggante Bombardier ak Tapha Tine, 12 ci weeru février 2023 lañu koy sëgg bëre, incha Allah.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.